Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex ci Assemblée nationale bi. Député yu bees yi nga xamante bi fal nañ leen, 165 députés, 165 députés lañ fal bees, ñi leen di fay salaire ci alalu askan wi. 165 députés yooyu nag, man dama ne ñaari député rek laa ci génne yoo xamante bi ñoom am naa ci ñoom yaakaar, muy Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall. Yi ci des yépp dama leen di jël taxañ ba mu njekk, ma sànni leen sa mbalit ma, parce que ñooñu duñ député Sénégal, ñooñu député yi ay parti politique, ay saay-saay. Démb nag defati nañ seen manin, defati nañ seen manin. Seen manin mooy lan? Ñi leen di fay salaire ci alalu askan wi, ñoom ñu wëlbatiku di saaga sénégalais yi. Kon ñii ay naafiq lan. Ñi seetaan saay-saay si ba pare àggale vidéo bi.
Sur la Vous ne présidez pas, c'est pas mon problème. J'ai pas besoin de micro, je peux parler fort.
Barthélémy nangu na micro bi.
Vous êtes des violeurs, vous êtes des trafiquants. Vous êtes ça, les Sénégalais sont témoins.
Monsieur le maire, pourquoi nga jël micro bi?
C'est parce que vous êtes incorrect.
E bu ko yóbbu, e bu ko yóbbu, e bu ko yóbbu, e bi nga bokk, e moomoo ko yàlla bu ko yóbbu, e bu ko yóbbu, e bi.
Encore, encore comme d'hab, encore comme d'hab, nekk biir ensemble di xeex, di xuloo ah.
Luñ doon ragal di ko yàgg wax ba moytul ba tey jikko laago la. Publiquement sénégalais bi di la seetaan nga këf micro assemblée, d'accord wax am nga droit bañ a wax, jox nañ la kàddu nga wax ba mu neex la, amoo droit saccager lu Assemblée nationale moom. Mais nag sénégalais yi, surtout xale yi may waxal, dañuy jàpp loolu affaire njàmbaar la ak guerrier la ak loolu ça may waxal, dañuy jàpp loolu affaire njàmbaar la ak guerrier la ak loolu. Ça installe dans la République un climat qui n'est pas propice, bu baaxul pour taxawal réew, tabax dara. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Saagante bi, xastante bi ak boddigonte bi, moi en tout cas je suis désolé, mais c'est des raisons pour dire davantage aux jeunes que on ne doit pas perdre espoir, que les jeunes que nous sommes aujourd'hui, qui ne sont pas suffisamment représentés dans cette Assemblée nationale, ces jeunes-là ont encore mille et une raisons de reprendre leur pays, de reprendre la vie politique bi nga xamante ni tey mënuñu ko bàyyi entre des mains la vie politique bi nga xamante ni tey mënuñu ko bàyyi entre des mains inexpertes wala entre des mains yoo xamante ni wax dëgg Yàlla saagante ak xastante rek la. Mais Cheikh Anta Diop daf doon wax lu am solo: dëgg bu àndeek ay saaga day wàññi doole ji. Te kilifa yaa ngi ñuy seetaan, àdduna yëpp a ngi ñuy seetaan. Donc encore une fois, de la tenue, de la retenue, ñu def ko question de fond. Mooy ki nga xamante day dem di dagaan baatu askan bi ne leen dama leen di taxawal Assemblée nationale, te Yàlla xam na ne amul yéene représenter leen Assemblée nationale. Pour man, c'est de la trahison par rapport ak confiance boo xamante ni sénégalais yi def nañ la ko, parce que mooy maa ngi dem di dagaan seen baat, waaye wóor na ma wóor Yàlla ne man tànnuma Assemblée nationale, damay dem rek pour remplir ay listes, faire du remplissage, nax askan bi. Donc c'est le triptyque que nous avons toujours dénoncé, mooy la séduction, l'élection et la
Ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, zéro commentaire, zéro commentaire. Lii de scandale la. Defati nañ seen manin, député yu bees yi defati nañ seen manin. Ñii li dagan ci ñoom, ñoom député yu bees yi, maanaam boo ci génnee ñaari député rek, Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall, yi ci des yépp mën nañ leen a boole taxañ leen ba mu njekk, ñu sëf leen cib camion, yóbbu leen ba ci àll ba, ñu gas leen, boole leen ci kàmb, taal taal leen.
Moo dagan ci ñoom. Ku ko def, sa yaram araam na safara, parce que ñii amalul njariñ Sénégal, ñii dañoo yab Sénégalais yi, ñii ay saay-saay leen. Yéen ñu yóbbu leen ci Assemblée nationale ba ngeen war faa wax problème mu mbënn mi, problème mu dund bi ak màggal gi nga xamante ni ñoo ngi koy waaj, problème mu askan wi, pétrole bi ak gaz bi, ni ñu koy defee seere ci lu baax. Mais defuñ loolu, de fàtte nañ loolu lépp. Luñ fa nekkee saagantey ndey, maa war a falu, maa war a nekk président Assemblée nationale, waroo koo nekk, man maa ko war a nekk. Loolu lañ fa nekke, di fa saagante ndey, di fa xeex. Kon ñii buñ nee ñoom ñooy développer Sénégal, dañuy kàcc, waxuñu dëgg. Ay naafiq lan, ay saay-saay lan. Dara yitteelu leen, seen bopp moo leen yitteel ak seen poos. Yàgg naa di ko wax, man samay wax du jaas. Waxal naa leen saay-saay si ngeen di woteel, yàq seenaw carte la, ëllëg saagaay nday ngeen tey amaat. Kon yéen ñi nga xam te woote leen ngeen Yewwi Askan Wi ak Bennoo ak Wallu, gars yi saaga nañ seen ndey. Député yee de saaga ndey lañ fa nekk woon. Saaga ndey yooyu nag, yéen ñi leen wooteel, seen ndey la gars yi saaga, parce que yéen leen wooteel ca Assemblée nationale ba lañ nekk di saagantey ndey. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Waxal naa nag, waxal naa leen ne kii nga xamante ni mooy Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall, ñaari député yii, député yoo xamante bi la, maanaam ñii seeni député ñoom, boo boolee Yewwi Askan Wi ak Wallu ak Bennoo, ñaari député yi moo leen gën, muy Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall. Kon Thierno Alassane Sall, gàcce ngalaama, taxaw sa taxawaay, Sénégalais yi rafetlu nañ ko, taxawal nga askan wi. Say wax, sénégalais boo xamante bi dëgg moo la ñor, sénégalais boo xamante bi Sénégal moo la ñor, xam nga ne wax yi Thierno Alassane Sall wax yi borom xam-xam la, wax la koo xamante wax la joo xamante bi ku bëgg Sénégal mooy wax, ku bëgg réew mi mooy wax. Wax ci muy wax, ci xam-xam si la ko teg, si dëgg si la ko teg, ca li muy wax lépp njariñu askan wi la. Kon gàcce ngalaama Thierno Alassane Sall. Ku diglu Pape Djibril Fall da nga xam ne kii li muy wax ci dëgg si la ko teg, ci xam-xam si la ko teg, li muy wax njariñu askan wi la, comme ni ko Thierno Alassane Sall di waxee rek, ni la ko Pape Djibril Fall defee. Kon gàcce ngalaama ñaari député yi, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, député yoo xamante bi lañ taxawal nañ fi askan wi. Kon Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall, gàcce ngalaama Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall. Boo digloo Pape Djibril Fall da nga xam ne ku yaru mooy wax, ku teey mooy wax, ca li muy wax ci xam-xam si la ko teg, si dëgg si la ko teg, ca li muy wax njariñu askan wi la. Kon ñaari député yi, képp koo xamante bi yaa ngi yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ñaari député yi, jàppal na yow sa ndey liggéeyut, sa baay ab bandi buy taxawaalu la. Kon ñaari député yi daal député askan wi la. Képp ku yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci Pape Djibril Fall wala nga koy teg ci Thierno Alassane Sall, jàppal na sa ndey bi mu lay jur dafa yàq lëfam la rek, mais bu téye lëfam, bu téyeen lëfam du jur doom joo xamante bi dana yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci ñaari député yi nga xamante bi Sénégal la ñuy xeexal. Li ñuy xeex du seen njariñ, njariñu askan wi la. Kon ku yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci ñaari député yi, Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall, sa ndey bu képp lëfam du jur doom ju bon ju mel noonu, doom ju bon ju mel ni koo xamante bi day yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci ñaari député yi. Ku yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg daal, teg ko ci député yooyu nga xamante bi ay saay-saay leen, ku mel ni Barthélémy Dias ak député Yewwi Askan Wi saay-saay si ak waa Bennoo. Ku am sa kàddu yu ñaaw daal sa sànni ko sa ñee. Mais ñii nga xamante bi askan lañ fi nekkal, Sénégalais lañ fi taxawal, di wax lu baax, di indi ay idée, di wax jikko yu rafet, ñooñu daal képp ku jël kàddu yu ñaaw di ko teg ci seen kaw, jàppal na sa ndey bi mu lay jur dafa yàq lëfam, parce que bu képpan lëfam du jur doom ju bon ju mel ni koo xamante bi day gis nit bu baax di ko wax wax ju ñaaw, gis nit bu bon di défendre nit bu bon. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel. Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall ñaari jëmm lañ yoo xamante bi nit yu baax lañ, ay nit yi suñ borom lan, borom yi xam-xam lan. Kon gàcce ngalaama Pape Djibril Fall, gàcce ngalaama Thierno Alassane Sall. Ma daane la ci Guy Marius Sagna ak Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nag nit bu réew la. Barthélémy Dias xamadina, gis ngeen ko la mu def, jikkoy mbaam la def, jikkoy mbaam.
Dafa wax ba pare, keneen di wax, mu jël micro ba sànni ko. Kon kooku xam ngeen ne am mbaam la moom Barthélémy Dias, mbaam xamadi réew moom Barthélémy Dias ca dëkkut Sénégal, du sénégalais. Ku la dàq nga daw génn Sénégal, nga ñëw ñu yaatal la, ab Cap-Verdien la. Kon Barthélémy Dias moom waxuñu ay waxam, moom am mbaam la, mbaam moo xamante bi day lekk ba pare, day lekk ba pare, lam lekk mu day ca wala mu saw ca. Mbaam noonu lay def. Barthélémy Dias nag am mbaam la, noonu la def. Daa wax ba pare, beneen waay bay wax, mu jël micro ba yóbbaale. Kon kooku xam ngeen ne jikkoy mbaam la yore. Guy Marius Sagna nag moom ab dof la moom, parce que dama ne moom nit ñi ñi ngi sol kos, sol seeni grand mbubb, nekk ci biir nit ñi, te booba ay dof lan. Ñi nekk ci mbedd mi nag def taati neen, ñooñu dañoo wéradi. Mais dof yaa ngi sol ay kos, dof yi ñoo ngi sol ay kos, di def di parfum, di sol seeni grand mbubb, nekk ci biir nit ñi, jàppe seen bopp ay nit, te booba ay dof lan. Guy Marius Sagna nag dof laa ko jàppe. Li tax ma jàppe ko dof, yow nga nekk ci Assemblée nationale ba, ñu jox la bulletin pour nga woote, mais nga jël bulletin bi xotti ko, nga war faa nekkal askan wi, dund bu seer bi, mbënn mi, mais loo fa nekk kees gañ daan wootee nga jël ko bëgg ko yóbbaat, bëgg ko yóbbu. Foo ko jëmee? Boo ko yóbboon, fan nga ko jëmee? Guy Marius Sagna, foo ko jëmee laa lay laaj. Kon foofu laay jeexale vidéo bi di wax rek ne ñii du ñoom ñooy jëmale Sénégal kanam. Ay saay-saay leen, ay naafiq lan, amuñu njariñ. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Yàgg naa di ko wax nag, samay wax du jaas. Yéene leen wotel, ñoo ngi noonu ñii de, ku leen yaakaar Sénégal du dem. Ay saay-saay leen, ay naafiq leen. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Sëriñ Tuubaa, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta taax ba duñu xeex ak saay-saay si, ak naafiq si, ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.